إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وهو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بالنظر تأتي لنا بالظفر. Di nuyu mbokku jullit yëpp, di leen ñaanal Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla nangul ñu suñu jaamu Yàlla. Koor gi nekk nii, lépp lu ñu fi jaamu rek, Yàlla subhanahu wa taala nangul ñu ko, rëcc rëcc Yàlla subhanahu wa taala jégal ñu ko. Su ko defee rek, ñu nekkoon suñu téere bu am solo bi nekkoon ni loo xamante ne ndaw waru ko réerle si diine bi, ndaw waru ko réerle. Waaw, kon su ko defee rek, képp kuy ndaw war na mën a góorgóorlu ba xam lii. Waaw, su ko defee rek, borom téere bi bindoon ko sous forme de question ak réponse, suwal ak jawaab. Ñu ñëw ba ci maa huwa taariful Quran, muy xam ne lan mooy Alxuraanul Karim, ndax Alxuraanul Karim kàddu Yàlla la wala Alxuraanul Karim mbindeef la. Waaw, moo tax borom téere bi nag, parce que am na ñu wax ne Alxuraanul Karim waxu nit la. Kon su neexee waxu nit rek day nekk, dafay nekk moom mbindeef, moom Alxuraanul Karim. Moo tax mu ne huwa kalaamullah taala. Waaw, Alxuraanul Karim moom baatu Yàlla la, kàddu Yàlla la subhanahu wa taala. Alxuraanul Karim kàddu Yàlla subhanahu wa taala, laysa bi maxluqin, nekkul mbindeef moom Alxuraanul Karim. Parce que am na ñu doon wax ne Alxuraanul Karim waxu nit la. Kon su doonee waxu nit rek day doon mbindeef. Moo ne Yàlla subhanahu wa taala waxoon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, baada mu ne ko wa in ahadum min al mushrikina stajaraka fa ajirhu hatta yasmaa kalaam Allah. Mu ne yonent sallallahu alayhi wa sallam, kenn si yéeféer yi wala kenn si yéeféer yi su ñëwee si yow rek pour na làq leen rek, waaw, istajaaraka, su ñëwee pour na fat leen rek, fa ajirhu, fat leen, hatta yasmaa kalaam Allah, ba ñu dégg la nga xamante ne mooy baatu Yàlla subhanahu wa taala. Parce que suñ ko déggee rek dina mën def jeexintal si ñoom. Waaw, moo tax moo ne wa in ahadum min al mushrikina stajaraka fa ajirhu hatta yasmaa kalaam Allah. Waaw, suratu Tawba aya 6. Parce que suñ ñëwee si moom rek dinañ faral di dégg kàddu Yàlla subhanahu wa taala, parce que si moom la Alxuraan wàccee moom yéen sallallahu alayhi wasallam. Kon képp ko koy fréquenté rek doo des di dégg la nga xamante ne mooy baatu Yàlla, ki kàddu Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax mu ñëw ne beneen, mu ñëw mu ne wa ma hiya as sunna, la mooy sunna? Sunna mooy lan? Waaw, da ngay faral di dégg ñooy dund sunna, ñooy dund ñu sunna. Waaw, sunna mooy lan? Sunna nag ñaar la. Sunna fi luxa, si war demee si Ibnu Taymiya, da la indi la ne tariqatu mahmuda kaanat aw mazmuda. Sunna ñaar la. Sunna mooy yoon bu nu gërëm. Waaw, mooy yoon bu nu gërëm wala yoon bu nu ngàññe, loolu mooy sunna. Waaw, moo tax yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyam. Waaw, képp koo xamante ne sos na ab sunna, sos na, mu ne sos ab yoon, mu ne képp sos na ko mu doon yoon bu rafet, mu ne dina si am payoor. Ak képp koo xamante ne jëf na ko tamit, yow tamit sa payoor boobu dina la fekk ji ba yawmal qiyam. Boo faatoo sax di nga am payoor boobu si sa biir bàmmeel, mu lay fekk ji foofu, parce que yaa sos loolu, bi nga koy sos, sos bu rafet la. Loolu mooy tarixatul mahmuda, mooy yoon bu nu gërëm. Képp koo xam ne sos na benn mbir na faatu, soo demee ba si biir bàmmeel, loolu dalay fekk ji si biir bàmmeel. Waaye nag man sanna sunnatan sayyi'atan kaanat alayhi wizruha wa wizru man amila biha ila yawmal qiyam. Waaw, képp koo xamante ne tamit boobu mooy tarixatul mazmuda. Waaw, mooy yoon bu nu ŋàññi. Képp koo xam ne sos na benn sunna bu bon, waaw, da ngay am baakaar si loolu pare. Képp ku ko jëf dañ si am, day am baakaar. Yow tamit soo faatoo sax, képp ku si jëf tamit dalay fekk si baakaar tamit dalay fekk si biir bàmmeel. Moo tax sos booy sos, fexeel sos loo xamante ne sos lu rafet. Waaw, ba lépp loo xamante ne su la soo nekkee sa soo xasee ba faatu rek, am koo xamante ne jëf na ko rek, bàkkaar tiyaa bi dina mën a fekk foofu. Waaye bu dee nag lu bon la sos nag, man sanna sunnatan sayyi'atan, su boobaa rek lépp lu waay def rek si loolu rek dalay fekk di si biir bàmmeel. Mooy boobu mooy tarixatul mazmuda. Sunna nag mooy lan? Ba sunna mooy lépp loo xamante ne sallam wax na ko, aw fi'lan wala mu jëf ko, aw iqraarin wala nit jëf ko mu noppi si, loolu sunna lañ koy wax. Am ñu dem sax ba ne aw sifatil xaliqiya Aw xuliqiya li nabi sallallahu alayhi wa sallam, wala bépp melo bindub yonent sallallahu alayhi wa sallam, wala bépp melo jikko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, loolu sunna la. Waaw, parce que yonent sallallahu alayhi wa sallam moo tax xawli yan lépp lu mu wax rek, yonent sallallahu alayhi wa sallam lépp lu mu wax, mu digal ñu ko wala mu tere ñu ko rek, dañ koy bàyyi. Waaw, loolu sunna la, mooy lépp lu mu jëf nag. Mooy moo tax mu ne jël leen ci man julli, yonent sallallahu alayhi wa sallam, parce que si moom moo ñu xamal naka la ñuy sunu rukkoo li ñuy wax, sunu sujjootee li ñuy wax, naka la ñuy taayee. Loolu yëpp yonent sallallahu alayhi wasallam moo ñu ko xamal. Waaw, bu dul loolu moom rek du ko xam. Iqraar yi, lépp loo xam ne nit jëf na ko mu noppi ci tamit, loolu tamit dañ koy wax, loolu tamit sunna la. Waaw, su ko defee rek sunna mooy loolu. Sunna ñaar yoon bu ñu gërëm ak yoon bu ñu ŋàññi mooy sunna. Mu ne nag maa hiya al bidaa wa hal tajuz? Mu ne lan mooy bidaa? Bidaa mooy lan? Ndax bidaa tamit dagan na? Am na moo tax bidaa Yàlla moo njëkk a wax ne badi us samawati wal ard, Yàlla mee na moo créé asamaan ak suuf. Kon laataa mu koy créé amuloon. Kon lépp lu ñu créé rek loolu bidaa lay doon, wala lépp loo xamante ne amuloon jamono yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sa amul cëslaay si alxuraanu karim wala amul cëslaay si sunna, loolu bidaa lañ koy wax. Waaw, lépp loo xam ne nit créé na ko, waaye bi mu koy créé amul cëslaay si alxuraan wala amul cëslaay si sunna, loolu bidaa. Am na da ngay dégg ñu naan ay gàmmu bidaa la, parce que yonent sallallahu alayhi wa sallam moom danaan or chaque lundi, ñu laaj ko mu ne si laa juddu. Loolu weddi gis ni istighfar la, laa ilaha illallah, parce que loolu am na cëslaay si alxuraan karim. Kon de loolu mënul nekk bidaa. Bidaa mooy lépp loo xamante ne danga ko sos, te mi ngi koy sos amoo cëslaay si alxuraanu karim wala amoo cëslaay si sunna. Wala mu ne moo tax mu ne kullama ahdasa naasu fi diini walam yakuna ala ahdi nabi sallallahu alayhi wa sallam wa ashaabihi, mooy lépp loo xam ne sos nit ñi sos nañ ko si diine, loolu bidaa la. Sa loolu nekkuloon sax, nekkuloon jamono yéen sallallahu alayhi wa sallam, nekk walam yakun nekkuloon ala ahdi nabi sallallahu si jamono yéen si Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ashaabi saxaaba mi, ñoom daaw ñu ko jëfee, xamuñu ko. Saxaaba yi yéen sallallahu alayhi wa sallam daaw ko jëfee, xamuñu ko. Mu ne loolu bidaa lay doon. Mu ne nag wala mu ne ndax loolu dina dagan rek? Mu ne ndax bidaa dagan na? Parce que lan yéen sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne kullu bidaatin dalaala, mu ne bépp lu lépp lu ñu sos rek mu ne si réer la. Moo tax kon bidaa mënul dagan. Waaw, su ko defee rek ni ñaan Yàlla subhanahu wa taala Yàlla gën a dimbali ñu ban mën a yeggali téere bi si kàttanu borom bi subhanahu wa taala. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.